Une des journaux parus ce vendredi. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, Chérif, yow lañ ci àndal, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
Laataa loolu, sànq dégg naa la nga naan xamoo luy mbaxalu araw, xanaa daa war toggantu ba ngay gone.
Ah kay.
Ah déedéet.
Waaye xaw ma luy mbaxalu araw. Da ngaa xam luy mbaxalu araw?
Sàggan nga trop.
Waaw, baax na. De toute façon Ibou dinañu ko wax ci kanam.
Ñu ñëw kon ci L'Observateur. Dialogue politique bi, Khalifa Sall lim ci gagné ak lim ci perte, ci la L'Observateur daal di xëy ñëw na. Kon bu dee amul amnistie, finalement dañoo soppi article yi L28, L29 bu code électoral, ba tax na kon am na éligibilité, mais am na loo xam te moom nit duñ ko mës a fàtte, maanaam alal Sénégal ji ne kon randal na ko biñ ko dénkee caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Te loolu kon journal bi nee na aw way la woo xamante ni dina topp moom Khalifa Sall ba faw. Daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni rek mooy ab enquête bi mu ubbi rek ci ay soxna yoo xamante ni viol collectif la nekk ay victime, maanaam ay góor ñëw séq ak ñoom siif leen, te muy ay lim yu takku. Am na ci koo xamante sax nee na 4 at a ngi nii kon mi ngi wër ay góor yi nga xamante ni kon ñoom ñoo def ñaawte fa, te soxna si sax da doon sëy, ñu fekk ko kon ci këram def ko defin wu ñaaw woowu. Ba tax na borom xam-xam bi ci wàllu psychologie di Abdou Khadre Sanoko moom it nee na daal gis nga ko soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo dund lii daal, gis nga ko rek mbir mi daanaka daf leen di topp, muy loo xamante ni lu yéeme la. Et puis tamit am na benn waxtaan woo xamante séq na ko. Ñu ñëw déjà ci Macky Sall mi nga xamante ni yéen a ko doon wax sànq ak Sénégal la mujj jëlee rek ca sommet ba nga xamante ni mu ngay am sa France, kon muy pacte financier mondial, lu toll kon ci 1600 milliards de francs CFA yoo xamante ni kon jëlee noonu ko fa, muy ndaje muy am te Élysée di ko daal di jiital. Wàllu tàggat yaram tam ak interview bi nga xamante ni kon kii jiite woon na fi sax naanaka vice président bu Monaco la di Vasiliev. Moom nag gis nga ko rek mi ngi ñëwaat, nee na sax léegi agent de joueur la, ñëw ci jaar-jaaru ku mel ni kon kii di Diao Baldé Keita, mës na jaar Monaco, ba ci sax Abdou Diallo ak tamit talent bi nga xamante ni nee ko nañ ko ci doomu Sénégal. Fait divers yi nag yéenekaay bi tamit ñëw na ci ak ca Médina, gis nga ko rek ñoo xamante daal ay xarit lan mandi woon nag ba mujj ge jëyee la mujj, ndax kenn ki dafa mujj a jam moroom ba kon musiba daal ci am. Géej waaye itam directeur école bi dañ ko accusé kon viol sur des jumelles adoptives, muy loo xamante tamit lu doy waar.
Enquête lu mu xëyee tey?
Ba léegi ñëw ci sommet boobu rek ak pacte financier bi, lu toll kon ci 1637 milliards francs CFA yoo xamante ni Sénégal daal dina koy récolter. Belle moisson du Sénégal la ko tuddee. Le Sénégal kon décroché boobee financement 2,5 milliards d'euros pour lekk li jëm ci transition énergétique. Président Macky Sall tamit ñëw na kon ci droit de tirage spéciaux muy DTS yi ak li nga xamante wax na ko ci, mi ngi nii kon ci panel yi. Grand pacte présidentiel, accord de dialogue, kon ñaari cas yi ñu ngi nii, muy Khalifa ak kii di Karim Wade. Gendarmerie itam chamboulement am na fi, comme ni ko Cheikh Tidiane doon waxee rek, jëm kon ci ay nouveaux généraux yu nommé ak ñenn ñi nga xam daal dem nañ, ñeneen daal di leen di remplacer. Juan Branco tamit plainte bi yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu.
Ñu dem ci Le Quotidien.
Vendredi blanc, maanaam jàmm yoo xamante ni ñoom waa F24 di plateforme boo xamante ni am na ay parti d'opposition ak société civile di ñaawlu rek doxalun Macky Sall, rawatina kon mbiram ñetteelu mandat bi. Ba tax na ñi ngi woo seeni ñoon ñu daal di sol lu weex. Lu ko tax nag mooy opposé wu ci troisième mandat ba. Kan kay seqal nag muy Macky Sall, moom mi ngi ci xëtu yéenekaay bi ak ni Sénégal jëlee toll kon ci 1635 milliards de francs CFA. Journal bi def na tamit jàngat ci Louga, Njàmbur Ndiaye ak dëkk boo xamante gis nga ko def citoyen sans frontières. Ku ne Louga nag xel dem kon ci immigration, ndax Modou Modou na fa bare. Yéenekaay bi kon ci la def taxaw seetlu. Et puis tamit liy dogal la bu ministère de la santé jël, mel ni kon Covid nekkatul pandémie, ba tax na kon COUS di centre opérationnel d'urgence sanitaire bi kon dañ koo désactivé, muy loo xamante ni waa ministère de la santé ñu jël dogal bi.
Le Soleil lu mu xëyee tey?
Nee na rek gis nga ko rek ay critiques yoo xamante ne rek relation nord sud kon ak tamit jëflante daal diggante réew yi am doole yeeg yi ko ñàkk, ba tax na kon ay critiques ak yu ni mel am na ci Macky Sall am li ngi balaame kon mauvaise perception yoo nga xam ne gis-gis bi gars yi am ci Afrique. Emmanuel Macron tamit système financier actuel bi daal mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Vanessa Nakate moom it benn Ougandaise la, moom mooy ñaawlu pollueurs yi, maanaam dañoo jàpp ni daal réew yi am doole yi daal li jëm ci wàllu environnement ak pollution bi ñoom ñoo ko waral, ba tax na joxoñ na leen baaraamu tuuma. Moustapha Niass tamit jot na la fa ni rapport lii di rek commission yi nga xamante ni ñoo bokkoon ci dialogue national bi généralement.
Libération.
Daal di ñëw ci ki nga xamante ni gis nga ko, kii da doon saaga président de la République, di ko ñàkk orma, di saaga police, gendarmerie. Bilal Camara la nag, moom ab maçon la. Dafa mel ni kon gis nga ko section de recherche bu gendarmerie nee nañ ko ciix teg ko loxo, ba tax na ji ngi ko nar a jébal yoon. 33 ans la moom maçon bi, placé nañ ko kon gis nga ko rek garde à vue. Li ko waral nag mooy offense au chef de l'État, injure publique, mais aussi outrage à la police.
Et à la gendarmerie. Gendarmerie googu gis nga ko, mel ni kon général Martin Faye moom mooy nouveau haut commandant en second, maanaam moom lañ toftal ci commandant de la gendarmerie di général Moussa Fall. Moom nag moo remplacé Thiaka Thiaw mi nga xamante ni dem na ci Cisco. Et puis tamit le général Daouda Diop nekk kon général gendarmerie, mooy commandant gendarmerie territoriale. Léegi moom moo ki ko remplacé di Pape Diouf tamit nekk kon gendarmerie mobile. Mu mel ni ay changement yoo xamante gis nañ ko ci Juan Branco. Plainte bi, journal bi def na ci taxaw seetlu. Campagne agricole bi tamit, paysans yi ñi ngi ñaawlu rek yenn ci ay doxalinu jëf jiñ ko dénk.
Beneen yëglekaay, Tribune.
Ñëw na ci dialogue bi ak révision procès yi, mel ni kon un deal sur le dos de la justice ak conditions yi nga xamante ni moo waral kon mbiram révision bu procès bu Karim Wade. Daf mel ni gis nga ko, dara réunir gut ngir ñu mën a réviser ay procès yu ni mel. Journal bi def na ci kon taxaw seetlu ak Juan Branco mi nga xamante ni kon mi ngi ciblé lu toll kon ci 112 personnalités, ay kilifa yoo xamante ni kon ñu ngi ci nguur ak Macky Sall, jàpp ni seen loxo génnul ci li xew fii ci Sénégal. Kii golo Macky Sall la muy Adama Faye, moom mi ngi sàkku kon ci rek kilifa diine yi ñu daal di waxtaan ak Macky Sall, yedd ko ba mbiram ñetteelu mandat mu bañ koo def ci xel mi.
Les Échos lu mu xëyee tey?
Ci sëñ Adama Faye moom sax la daal di ñëwaat kon retourne dans le Macky, maanaam fépp waat na ku ne xamoon ne woon na tekk. Moom mi rakk ci première dame la, mi ngi invité kon gis nga ko rek l'homme de l'alternance, gis nga ko rek 2024. Et puis tamit beau frère bi moom ñi bëgg nee na Macky Sall sax ci kawam am na ñoo xamante ni war na leen a mën a jiital ñu nekk candidat, bokk na ci Aly Ngouille Ndiaye, Moustapha Ba, ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, ancien premier ministre. Et puis suspension signal Walf bi, l'État ànd na ci, wante Cour suprême lànk na. Parquet général bi nga xamante ni kon moom moo nekk ci Cour suprême mi ngi rek gis nga ko rangé du côté de Walf, mais Cour suprême ci boppam décision bi daal nee naan exécuté nañ ko totalement. Et puis tamit daal di rek wax li nga xamante ni moom mooy rejet bi, di fàttali ni kon suspension boobu un mois la, mi ngi war a jeex début du mois de juillet.
Walf Quotidien moom.
Ci noonu la daal di Walf daal di ñëwaat ak le PDG di Cheikh Niass, juge bi kon s'en mêle les pinceaux jëm kon ci recours bi nga xamante ni Walf defoon na ko rek ngir ñaawlu dagg-dagg bi ñu dagg signal bi ci événement yi nga xamante ni amoon na ci début du mois. Et puis procès Karim Wade préalable à une révision, loolu la daal di ñëwaat ak réintégration li nga xamante ni mooy jeu politique bi. Macky Sall droit de vie de mort sur ses adversaires, dafa mel ni daal mooy maître du jeu bi di buum di buum ci la journal bi daal di wax. Ñaar ñi tamit ñi ngi ci xëtu yenn kaay bi, muy Juan Branco ak Aïssata Tall Sall, di werante ci mbiram CPI.
L'As Quotidien moom.
Fausse note dialogue la ko daal di tuddee, organisation élection yeeg cumul fonction chef de l'État, chef de parti, arrêt poursuite libération des détenus ba ci déchéance électorale comme peine complémentaire. Yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni gars yi dégg woon ci boobee dialogue, ba tax na xëy na Macky Sall la ni xaar mu dal leen ci àtte.
Bés bi Le Jour.
Moom ñëw na rek ci weeru juin bi nga xamante ni la gis nga ko 1 juin certain ak événement yi nga xamante ni amoon na fii ci atum 2011, 12 ans après la révolte du M23. Dafa mel ni rek les événements du premier ba ci ñett jàpp ci weeru juillet bi ñu nekk kon juin ci wàllu histoire politique Sénégal, manifestation M23 yi nga xamante M23 tere nañ ko. Et puis tamit F24 tamit, est-ce que dina mel ni M23 pour empêcher kon troisième candidature bu Macky Sall? Loolu laaj la boo xamante ni journal bi daal na ko laaj. Et puis tamit Aïssata Tall Sall mi ngi répondre à Juan Branco ci plainte bi nga xamante ni kon déposé nañ ko ca CPI, nee na puéril, ridicule la daal di wax. Et puis tamit ñëw ci DSCOS bi nga xam ne dénk nañ leen wàllu rek surveillance suuf seeg yu nu mel, nee nañ lu toll kon ci 3498 plainte ci atum 2023 ñoom jot nañ ko. Mel rek mbiram foncier toujours mi ngi jur coow fii ci Sénégal.
Dialogue bi ci Vox Populi.
Tey la jeex moom boobee dialogue, ba tax na Macky Sall yéen kaay bi nee na dina jot rapport bi laata muy dajale acteurs yi ëllëg ca palais de la République. Loolu sunu naataango yi daal di wax ci jamono jooju. Tamit gis nga ko avocat de Karim Wade kon nee nañ rek nañ leeral li nga xamante ni moom mooy dëgg gi, ndax jàpp nañ depuis août 2020 kon moom Karim Wade retrouvé na ses droits, nekk ab électeur ak tamit éligible ca jamono jooju Sénégal ak Juan Branco mi nga xamante ni nee na 4500 éléments de preuve ak 112 suspects yoo xamante daal ñi ngi leen joxañ baaraamu tuuma. Démarche boobu nag Aïssata Tall Sall nekk ministre des Affaires étrangères weddi na ko ci plateau France 24 ak RFI dem.
Ñu jàll ci Source A.
Source A ñëw na ci CREI yi di Cour de répression de l'enrichissement illicite nga xamante ni moom moo doon topp Karim Wade ak révision procès bi. Gis nga ko rek, défi d'une longue procédure judiciaire la ko daal di tuddee. Procès bi buñ ko naree réviser daanaka mënul nekk fii ak élection présidentielle yi. Ci tënk loolu la journal bi daal di wax, ndax gis ko rek loi boobu il faut mu am soit benn proposition de loi bu jógee ci député wala projet de loi bu jógee ci gouvernement bi dem ci Assemblée nationale. Su paree moom président dina ko promulguer. Bu ko promulguer ba pare, il faut ay décret d'application, te loolu c'est impossible moo am fii ak daanaka lu yées at ñuy amal élection présidentielle. Ana magistrat yi nga xamante rek ak ñay liggéey ca CREI yi ci lu nekk? Journal mi ngi jox kon les nouvelles des magistrats. Ñu ci bëri daal Ci chômage lañ nekk, dinañ xëy toog seeni bureau, wante daal bu weer wi dee ñu fay lan, waaye liggéey amu fa.
Le Témoin quotidien.
Daal di ñëwaat ci souffle politique bu bees ak tamit gis nga ko les deux cas ak équation Sonko troisième mandat ci dialogue beeg yi ni mel, foofu la daal di taxaw def taxaw seet.
Sud Quotidien.
8 mai de la société civile, mel ni kon société civile bi daal ci conclusion dialogue national bi ñu leen ci joxoñ baaraamu tuuma. Biram Ñing mi nga xamante Jibril Ñing plutôt mi ngi ci rek indi ay tontu, jàpp ni globalement am nañ satisfaction, wante résultat yi daal du renforcer li nga xamante ni mooy suñu démocratie jëm kon ci dialogue bi nga xamante ne attentes yi bari woon na.
Ñu jàll ci tàggat ci yaram.
Ismaïla Sarr mi nga xamante ne vrai lieutenant la, ndax taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko ci ñaari match Sénégal, benn bi diggante Sénégal ak beneen la bi ci des contre le Brésil. Moom Ismaïla daal taxawaayam bi gis nga ko ba tax na rek état d'esprit beeg différence bi nga xamante daal moom jàpp nañ looloo ko waral, ba tax na journal Record daal di def ci taxaw seetlu.
Stade.
Aliou Cissé ak choix yi mu am jëm kon ci attaque bi entre Jackson, Boulaye Dia ak Habib ñi nga xamante ñoo nekk ci pointe bi. Boulaye moom dafa blessé woon, moo tax ñëwul. Gis nga ko numéro 1 sous pression, Habib Diallo enfin libéré, Nicolas Jackson l'atout polyvalence ak yu ni mel. Bamba Dieng ak Famara Diédhiou ñoom it gis nga ko les grands perdants, ndax ñoom ku ne xam ne rek dañoo xawoon a am ay saison yu xaw a métti, moo tax gisuñu leen am taxawaay seen.
Ñu tëjeeg sunu lamb.
Waaw, premier gros cachet la daal di ñëw kii Mouhamed Ndao Tyson. Dafa mel ni kon moom moo jëlee rek ay cachet ci la arène bi yóbbu ko ba ci million, ndax jamono jooju lu amoon solo la, 6 million la gagné woon ca boobee combat. Ba tax na kon journal bi taxaw na seetlu ak secret yi nga xamante ni ancien batteur libéré kon ak armée beeg yu ni mel nga xamante Ipo Ngari yi mi ngi nettali daal jaar-jaaram, journal bi def ci taxaw seetlu.
Jërëjëf Chérif. Ay ca ñu taxaw ci benn actualité lu ci mel ni Le Quotidien. El Hadj Malick, tey ci jamono jiñ doon.